En plus, Jacob, je ne le comprends pas. Il sait tout ce qui est arrivé à son père. Pourquoi il veut forcément suivre ce chemin alors qu'il sait parfaitement qu'il y a des risques à encourir?
Sonia laa doon waxal.
Sonia, dëgg la.
Vu que dafa mënul nelaw, dafa bëgg ma tenir ko compagnie.
Ndeysaan, dëgg la.
Je te parle de 40%. Les 40% de madame Semedo. Du ay caaxaan.
Toujours rien. Je suis là pour essayer de voir ce que je peux faire.
Mu lay nam waaye su ma la gisee doyal. Nii ngay waxee nii mën naa la cee rey.
Te amul lu mu ko fayee te man instant bii dara.
Muñal te nga xam ne li la dal nii nattu Yàlla la rek.
Tu crois que tu peux m'arriver à la cheville? Da nga wóolu sa doole. Monsieur Kamou nga mun lëre, mais pas man.
À partir de maintenant, beneen trajectoire de vie moom mooy dessiné wu sa kanam.
Bu dee wóor na Yàlla li ngay wax nii de dëgg la, mooy yàqu nga ba faw. Yow booy, nan ngay xullee ba bay tof booy affaire ngaa xoolee kañ la la dal?
Booy di xaar day duul booy, quelquefois yi ñu fi seex rek booy daf si mën a jëlee am.
Da ko xeeb yow tey doomu jàmm téere téere ba jële ci ëmb ngay naan.
Booy nii la ñuy def instant nee la man lay jéem a tester pour xool sama réaction.
Loolu yëpp dara wóorul si, dara wóorul si. Xam nga laa bëgg booy bu ñëwee si kanam nga wax ak moom ful la. Yoo xam nga bu wax booy des fois dañuy café dara ba def ko dëgg, comprendre te booy bu fekkee da nga tëf booy bi nii di nga doon cuune de.
Léegi supposons mu nekk dëgg.
Ah boobu nga wér tëf coow leen. Ah booy loolu kay jarul man maa tëf wala yaa tëf, yow yaa xulle ba dem tëf na war na nekk dëgg nga xool.
Ah su boobaa kay météo ça fait l'occasion ma jaaraal noonu dem sama gaale ñibbi. Ah ma ñibbi de kay ça fait l'occasion.
Yow sañ nga tëf doomu jàmbur di ma bàyyee problème bi man may wéet.
Waaw damay ñibbi de.
Yow affaire defe naa doo ma ko def de.
Damay ñibbi kay, maa ngi bëgg a yàgg sax paay. Te yow sax lu si mën daa après yow affaire bi yow la de.
Yàlla nekk dëgg nga xool boo demee rek. Mais ma boy en tout cas daal si kanam bu ñëwee na nga wax ak moom fu la mu wax la ndax dëgg la wala du dëgg, ndax booy moo dañoo capable.
D'accord baax na man ngay dem leer na.
Léegi bu loolu weesoo booy gis naa ne période bi nag jot na booy pour nga dugg sa gaale wàññil mère pression, comprendre nga diir ak bu nga fi ñëwee du lenn lenn ci loo xam ne changé na situation boo xam ne changé na, comprendre nga. Man li nga ma tegal nii boo ko tegalee parents dinañ la comprendre, moo gën nga bàyyi mère mu nekk ci benn pression boo xam ne xamoo.
Non il est temps moom incha allah.
Waaw Mais bul nekk ci dëkk bi ñu nekk ci dëkk bi yow tamit nga def comme si que dara xewul alors que ñoom ñu ngi jaaxle.
def tout dugg ko. Damay dugg sax incha allah.
Dara métti mais ngir Yàlla booy kii waxal ak moom fële la quoi.
Dégguma la de Azou, nga ne lan?
Di xam li ma la wax dafa leer, boo bëggee sa bàyyi doom nga dem wëri ji ko.
Da ngay duul bu fekkee ne nga doo sama bàyyi doom. Eh bu ma yëngal. Dégg nga lu ma la wax yow tax nga nekk imbécile. Ah ok dafa neex nga bokk ko man mu naqari nga ne dangay daw. Du mool fii nga ko bëgg a baaxee. Eh man du ma jur doom ju amul baay te loolu war na laa leer.
Yow da nga dof yow ñaari yoon yi fi jot a seeg dafa. Da nga ci mën a jël ëmb yow.
Da nga ko xeeb.
Pour quelle raison?
Da nga ko xeeb imbécile que tu es ba muy neex nga yuux waxoo woon loolu. Yow la moo tax góor baadool imbécile nga mel ni sa yeto yeto gis nga yow eh wala doomu xaraam bi nga doon. Yow su ma nee la di nga nangu ëmb bi rek war nga koo gëm. Xamoo sax ki nga ko sékkal doo bànni da nga jaar sa imbécile dinaa ko diggaaleeg yow dinaa dëbb ba mu mokk te coow du jëm.
Fadlay yow li nga def na ngeen ko mënee.
Lan laa def?
Yow yëgoo la moo xew nga mën la moo lan laa def.
Nga am habitude su may wax yow ngay jëm jaay ji ko dof dof la nii.
Lan moo xew? Wax ma li xew.
Yow lan moo tax nga dem di wax Xadi na dem tëdd ak Azu ba mu ci jëlee?
Ah lan yaa ma ko wax.
Fallaye, bàyyi sa dof dof bi nga nekkee, xam nga bu baax li ma lay wax.
Oui, yow de yaa ma ko ëmbam.
Fallaye, man du ma seen benn dof bi ngeen nekk fii di jéem a teg dil de. Maa ngi yow yàgg nañ te lii mosoo ma ko def.
Nu nga la doon dof ñu def la ko.
Yow mu nga waa ni ko yow yëgoo xam Xadi kii Xadi dafa ëmb.
Yëgu ma ne Xadi dafa ëmb, yow yaa ma ko wax, sa gémmiñ laa ko njëkk a dégg, wala kon li ma la wax leerul? Loolu leen nga ci bëggoon.
Waaw baax na, lépp dina leer. Ndax xam naa ne moom instant bi ma wax yow nii Azu mi ngi nekk di ko lijjanti. Seen coup yooyu ngeen war a bàyyi.
Yow daal wuy ma, man dinaa wax Xadi ndax ma am si lu ma leer, parce que man yow say wax du ma ci basé wu benn yoon.
L'essentiel
Day mbir léegi nag moom bu ma waxee li ma bëgg a wax, man dinaa xam ne may réagir, mais pas ci sa wax ji lay basé wu, dégg nga de? Ok.
Waaw baax na, lépp dina leer, nañ dem instant bi moom mooy loolu.
Waa Xadi, Xadi yaa way di doon manquant. Xadi nooy xoolee bay jox sa Azu sa bopp mu di la ëmbal ak fi réew mi tollu nii nga ne dangaa biir nii? Non doom day bett nga ma.
Yow Fallaye, kon affaire bi waaye di nga ko jàppee Pire.
pire ak manquant. Kon yow comprendre yow su ma xamee Azu yow yaa tax.
Et après?
Et puis man affaire bi pour man yow di nga ma comprendre sax parce que ñoo tolloo génération. Te xam nga bu baax sentiment yi ma amoon envers lui. Boobu nga waaye di ëmb dafa xewi. Mais doom day yow da nga may sa bopp riir ci dëgg dëkk bi ak sa sëy bii nga nekk ci sëy di xoole ba biir. Fatlaay duul. Merci. Dégg nga ma? Et xoolal bu ma yëngal, bu ma am problème ba pare nga may indil ay problème. Dégg nga lu ma la wax? Yow lu tax nga nekk défaillant? Yow su ma li ma dal yëpp yow yaa ma ko teg.
Ma ne pire.
Ba nga may maye di ma génne suñu kër naa ma sa sëy bi li sa sëy bi laa. Et pourtant xamoon nga bu baax ni dama nekk ci buum. Lan moo tax protégé wu ma te nga ni sama xarit nga?
Yow da ngaa way
Azu nag su ma la ne dina nangu biir bi rek war nga kaa gëm. Azu moo la gën a xam ne biir bi da koy nangu par A ou par B, parce que man du ku ma kuy góor di ëmbal di daw. Yow nag sama problème ak yow après man ak Azu la.
Oui ma.
On verra.
Azu mooy yow kii mooy manquant kan kun kan këppkatu mbalit.
Fa
Waa di xoole ba ëmb ci dëkk bi nag. Waa baax na. Guerre bi di nga ko guerre de.
Dégg nga lu ma la wax? Yow tax nga nekk imbécile. Ah ok. Dafa neex nga bokk mu naqari naqari da ngay daw. Du mool fii bëgg a baax. Eh man jur doom amul baay. Te loolu war na laa leer.
Yow da nga dof. Yow ñaari fi jot a sekk dafa da nga ci mën a jël Pour quelle raison?
Da nga ko xeeb. Da nga ko xeeb imbécile ba muy neex neex yuuxoo woon loolu. Yow la moo tax góor baax baax imbécile damay tey yow. Eh xaraam bi nga doon. Yow su ma nee la nangu bi rek war nga koo gëm. Xamoo sax ki ko si doo bandi. Da nga jaar imbécile. Dinaa ko digaale, dinaa dëmm ba mu wax ba coow di jëm.
Pour ma bañ jël sa temps, xam nga la moo tax ma woo la fii? Keroog ba ñuy mujj gisee ma ak yow, dafa am tur bu sensible boo tudd muy mer ma la. Looy ree?
Non, dara.
Dafa am foo xamee mer.
Non boy, man xaw ma mer ma la.
Wuyu ma, bàyyi sa dof dof bi nga nekkee nag, maag yow xamante nañ.
Non sérieux, xaw ma mer ma la.
Ban maag yow mosuñu am nëbboo.
Mais xaw ma ko.
Ngir Yàlla dama la ko ñaan.
Mais yow looy tiit? Lan la?
Waaw, wax ma, wax ma ndax daa am loo xam ci moom, waaw wala déet.
Attends, mère Mala nga tiit? Yow la nga sekk ak mère Mala?
Ba ma waxee moom la ko fa fi nga xamee.
Mais dis-moi, lan nga sekk ak mère ba ngay tiit?
Wax ma fi nga xamee rek, man boo paree dinaa la wax. Jàpp si rek.
Booy, gis nga town bi nii, pour nga nëbb fi dara nii dafa jafe. Et c'est pas pour rien booy ma nekk inspecteur de police.
Loolu xam naa ko.
Booy, man damay gis sa ay statut chaque jour ngay wax ay gentleman mère Mala, ay bugoosu mère Mala. May gis ay tànk yu ras ci wet bi, ay loxo yu ras di génn. Moi je me suis posé la question boy, et j'ai compris.
Donc moom ba ma la déggee bu baax mooy que yow à travers mes statuts ci nga xool ba xam mère Mala.
Boy, nga li ngay dund nii moo am ci town bi boy. Boy yu bëri ñoo koy dund. Booy di génn ak sa moroomu yaay ndax lan? Parce que daf lay jëlal AP jox la xaalis ngay sañse di génn ci town bi yaakaar ni yaa si nekk di jaay affaire de gentleman. Loolu du gentleman booy, c'est de la loolu lâcheté la. Booy gentleman dëgg day jël moroomam di ko toppatoo nekk góor Yàlla.
Mais yow li nga wax nii day wax da ngay wax comme si que man dama am lu ma sekk ak mère Mala quoi.
Booy yow dofoo, xam nga lu ma lay wax.
Pardon, mooy appel. Allo, waaw Azou. Non, dama bougé nii rek, soriwuma. Fan nga jëm? Non, non, wuy ma, da nga mënul dem, xaar ma gàlle ma ñëw. Yow di nga tëf doomu jàmbur ba pare bëgg a dem nii. Non, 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 mënoo dem di ma bàyyi ak problème bi booy, xaar ma rek ma ñëw. Waaw ma déglu ma, déglu ma, da nga mënul dem. Yow toogal gàlle xaar ma ma ñëw. Yow léegi waaw wuy ma, di nga problème bii nii billaahi fépp foo munti nekk laa la wax, dinaa la seet ba gis la, yow doo ci génnee noonu. Waaw baax na, demal, baax na, demal, demal.
Encore beneen problème ah.
Ku yow li ngay lijjanti mi ngi bëgg a bëri de.
Da ngay héberger sa copain mu ëmbal doomu jàmbur. J'espère que du viol.
Magum jëm yu mel toll na ñun lan la ñu di def viol te ñu xam cas bi ni mu sensible.
Booy yow da nga louche booy.
Benn copine am la mu tëf ko, loolu kese la te loolu neex naa gérer.
Say affaire neexut a gérer de. Baax na, xaw ma mère Mala, xaw ma mère Parc Hann, mais yow vrai boy mala nga. Dund mala dëgg ngay dund.
Xanaa yow inspecteur Mala nga yow.
Waaw Baye Assane, yow li nga def rëy la wala dof la wala lan la? Yow jullit day nangu dogalu Yàlla. Naka nga mën a ñibbisee jóge Europe nekk fii ay weer nga nekk ci biir dëkk bi, naan dañ la refoulé rek tax nga ni doo egsi ci kër gi. Yow bi ngay dem man maa jël sama xaalisu retraite, sa yaay teggi na tam ñu boole ko paasal la nga dem, mais forcé wuñ la pour nga am. Nit ki day dem wuti, mais kenn forcé wu ko pour mu am. Yàlla mooy jox wërsëg ku ko soob. Bu la ay ndogal dalee wala nattu dal la, bu Yàlla defee nga ñibbisi, ñun la da ngay ñibbisi, mais dellu si kër gi. Fii yaa ko moom, kër gi yaa ko moom, keneen moomu ko, benn doom nga fi. Mais nekk ci àll bi di nekk ci ay këri jàmbur, mel na ko amul ndey ak baay, amul foo dal, te sa kër gi ni yàmbalang, néeg yi nekk fi kenn occupé wu ko. Sa yaay xalaat na bay bëgg a dee, jeex tàkk. Man du ma nelaw guddi, du ma nelaw bëccëg. Sa xarit yi, sa am yi ma xamul yëpp ci ay Facebook ak yooyu, ku ma envoyé message man xamul ci loo ne nekkatu leen, wala mu ni ma gëj nañu déggante wala nekkatuñu, kenn nangu maa wax lu leer ci yow. Mais jàmm nit da koy Yàlla bu ko tegee nattu da koy nangu, mais nga ñibbi si sa kër. Fii nga moom, fii nga fii mooy sa kër, li moom bu mu la dalati.
Nijaay, yow xanaa li nga gis ah Assane, xanaa war ngaa kontaan. Man di damaa bég. Gis nga li ngay wax nii danga koo taxañ sànni ko si ginnaaw. Man daal damaa kontaan. Gisoo ko moom bi dafa sonn, xool ko ni mel rek, xam nga ne kii dafa jeex. Ah ndax Yàlla nag nga daal di gis sa jabar ji. Takkal naa la jabar ji jong ma.
Jabar laa dégg de yaay.
Waaw.
Yaay, xanaa balaa ngay takkal nit jabar nga xaar ba mu ñëw sa defal boppam choix au moins.
Xam nga ne man duma def choix bu ñaaw. Ki ma tànn jong ma mineur la de.
Daagoo romb la, daagoo romb la, di nga signé.
Kon baax na.
Waaw, baax na.
Sama yaay mi ngi foofu di defaru, lu mu def nag dindi ko ne baaxul. Sama yaay moo bëgg àdduna, bëgg àdduna bu nga xam ne lu mu defaral dindi ko ne rafetul. Mais nag c'est normal, maa ngi koy doog di présenté ku ma bëgg.
Wallaay yow baa ma ko si yaay ko man dama lay takk.
Takk bi force la, loolu moom jërul wax.
Yow daal doo bàyyi sa xel bi ngay fooyee. Yow man aw ma sax lu may lekk, ma ne la maa lay takk, fa laa jëlee lu ma lay takkee Fatou Laye?
Dégg nga wax naa man dama sonn ci xaar bi, takk bi force la.
Voilà, dund ba nga dund man du dem de, man dundee ma noonu de waaw. Mais voilà.
Bokar, Bokar, sama yaay mooy mère Mala.
Ki ma sa yaay.
Non.
Bokar, looy def sama kër? Loolu laa la laaj, lan ngay def sama kër, Bokar?
Sama ndey.
Yow Bokar yaa bon.
Bokar, sama yaay mii nga naan mère Mala, li may dégg ci mère Mala lépp, sama yaay mooy mère Mala, Bokar.
Ay Bokar, mais Bokar yow yaa bon Bokar.
Yaay laajuma la yaay nga naan Bokar yaa bon, yow kenn laa gën a bon yow yaay. Ah ok, yéen ñaar daal six ay neuf, comme daal li may dégg ci mère Mala, mère Mala, yow yaay lépp yow la. Yaay yow yaay yaa bon, yaay manqué woo dara, sam papa lépp moom la koy defal. Ay yaay loo bëgg suba ba ngoon sam papa moom la koy defal. Yaay nag yow mère Mala ji may dégg suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, yow yaay mère Mala yaay.
Ay yàqu na.
Yaay ngay defee lii tey yow yaay.
Oui.
Non non. Lii moom
Oui.
Explique ko.
Laaj dama laa laaj.
Eh merde waay yow.
Bokar yow ak sa yow.
Yow war nga boole doom ak ndey.
Voilà, da nga comprendre, voilà, c'est que
Ma ne nga jóg yow. Yow yaa bon. Eh jugal, sama yoon newul ci appartement. Merde.
Appartement.
Ci biti nañ la génnee nga naan fayal mois bi.
Amoo leen lu wax lu jiit njaag yow yaay, yaay njaag man sax jërutul ma naan la yaay parce que man seexlu naa laa wax yaay yow baaxoo yow mais nag duma la wax dara.
Ndax sama ndey way ay waay yàqu naa yàqit way way sama ndey ay waay lii lu mu doon ay waay lii lu mu doon way way.
Dira, yow loo def sama kër yow?
Azu yow laay laaj lan ngay def fii?
Leer na ma ni Bokar défaillant bi moo la wax fi ma nekk.
Xadi dangaa xam Baye Assane?
Baye Assane?
Waaw.
Kii mooy sa jëkkër?
Paasa mooy sa borom kër. Yaay Paasa mi moo ma ëmbal. Lan?
Subhanallah.
Xanaa invisible.
La ilaha illallah.
Lan laay dégg ëmb? Kon yow ba nga ñëwee dal Dakar ndeket yow da ngaa jógee fële nekk ci sa yu bon ak yu xaraam yooyu ba lii dal la nga ni fi naan di wax naan ay dañ ma defoon ak dañ ma defoon la. Kon kay yow yaa ngi woon ci sa bakkan.
Papa du li nga foog.
Waaye du li nga foog mooy lan? Li nga fàng nga nekk fi naan waaye du li nga foog du nang kii lu mu wax nii ni da nga ko ëmb. Subhanallah. Kon yow li nga nekk fii yëpp yow la la dal Europe natt la fa dal yëpp métti wu la parce que ba nga ñëwee waroon nga am benn problème waaye nekk ci ay caaxaan ba lii dal la nga naan papa du li nga foog.
Baye Assane nee nga ma teere ay Baye Assane.
Yaay du li ngeen foog yaay.
Man kay damay laaj sa papa ndem sa jabar la jëkkëram la lu ci lislaam wax.
Fat Bintou jëkkëram la kii jabaram la may nañ leen ci fartas Yàlla sunu Muhammad mais intention ba ñu amoon innamal a'maalu binniyaat dañoo amoon yéene pour njaaloo def lu bon bàkkaaru njaaloo bi du leen wàcc waaye nag borom xam-xam yu bëri nee nañu comme maye nañ leen te sëy bi am nay seede am na borom xam-xam yu ni charia du leen ci teg la muy teg ñi nga xam ne dañoo njaaloo waaye nag bàkkaar bi ñu am yéene woon pour def ko moom bàkkaar bi ma nga fa loolu moom lu leer la. Yow na Xadijatu keroog ba ñu toogee fii ba nga doog ñëw ci kër gi newoon naa la xale bu jigéen buy sëy day gàtt tànk gàtt làmmiñ gàtt ay mébét soo ma déggalul xëy na lii du la dal. Yow nag bett nga ma li ngay wax lépp naan da nga rusoon ñëw ci kër gi nangam sàngam amul looy def lu nekk ci caaxaan li la dal ci àll bi naqariwu la bu la metti woon doo nekk ci lii. Yéen nag na ngeen baalu ak xale bi bu baax a baax lu ko dal yéen a ko yóbbee loolu moom na ngeen ko.
Papa yaay papa baal ma àq yaay baalal ma àq yaay.
Baal nañ leen ñun kay Amee lu ñu àq. Ki ñuy baal ñun ñëpp mooy Borom bi subhanahu wa taala. Yàlla Yàlla jégal leen, jégal ñu, jégal jullit yëpp, teg ñu ci yoonu siraatul mustaqim.
Waaw. Yow maa la problème booy, man instant bi may wax ak yow nii maa ngi ci mbedd. Li may def ba du ma nekk ci mbedd ak problème yu ñu jot a dund nii yëpp. Booy, mère Mala daal laa joteel nii, mu dem woo borom gaale bi ne ko naa génn. Instant bi amul fu ma jëm. Waaw, bu nekkee yow sa gaale mën naa fa nekk, jàpp si rek booy. Booy, lu ma jot ak moom lu simple la. Yow wuy ma, mën nga ma fat sa gaale, waaw wala déet? Man Azou laay waxal wala? Booy, yow vrai jaam nga, barki Yàlla. Yow yaa ngi fàtte ba ñu lay refoulé fii. Yow sañ nga am looy wax yow. Booy, li ma jot ak moom lu simple la. Man daal xoolal loo xam ne yow nit xel sax mënu ko xalaat. Faat Laay, booy Faat Laay. Nekk te mère Mala moom mooy yaayam booy yow. Waaw, del ree. Lan la noonu? Waaw, Xadi. Nga ne yow Xadi sa jabar la yow. Yow booy da ngay fer rek di nga, bu fekkee da nga may bañ a jàppale ndax li ma la wax mère Mala moom moo jur Faat Laay. Moo tax nga ne ay Xadi moom mooy sa, yow yaa ngi waat de. Booy nag di nga, bu fekkee bëgg nga dégg dëgg rek, ñun ñaar moom booy wër ku xaraam ba ñëw ci ñun na taxaw. Bu ñuy tëb muy jeex. Waa jàpp si nag ba nii mënoo ma fat yow. Waa baax na, baax na, bu ma yokk problème, baax na. Man nag, man maay vrai mbaam. Boole yaay ak doom.
Loolu rek moo ci desoon.
Yow booy, yow lan la? Yow fépp fu ma dem nga topp ma yow.
Boy, mère Mala daf la génne. Xamoon nga ni lii daf lay dal, booy.
Yow da ngaa dégg ma ne mère Mala daf ma génne yow.
Tôt ou tard da lay dal. Booy, li ngay wax appel yëpp du début à la fin maa ngi fi taxaw.
Lan laa fi wax? Yow wax ma rek lan laa fi wax.
Léegi foo jëm? Amuloo ko. Yaa ngi toog fii nii di.
Ñàkkuma fa ma jëm de. Bu fekkee loolu ngay dugal sa bopp bi, génne waat ko ci. Am naa bu baax fa ma jëm.
Amoo foo jëm kon doo toog fii. Jógal nga dellu sa gaale.
Gaale moom mënuma fa dem, mënuma fa dem.
Lan mooy mënoo fa dem?
Yow condition yi, gis nga gaale zinc yi ak yooyu nga mën naa fa delluwaat yow. Te ma bàyyi ba moment bi mu gën a taree nag.
Yow xameetoo sa bopp, booy. Gis nga yooyu ngay wax, zinc yooyu ak néeg yooyu, foofu nga juddoo. Loolu mooy sa vraie vie. Te àdduna du yàgg, du neex ba nga gën sa yaay, sa rakk yi fay fanaan. Ressaisis-toi, boy.
Oui, ma boo may xelal, xelal ma leneen, mais delluwaat gàlle munul nekk.
Nañ dem sama gaale. Bu suba, après ñu ànd dem sa gaale.
Man maay dem sa gàlle, may xëy nga may mën a yóbbu ma police yow.
Eh, ñaar mooy mën a am de, sama gaale wala caameen kër Ameth Nange. Da ngay dellu caameen.
Caalan?
Caameen.
Man may dellu caameen.